Ci déclaration politique générale bi nga xam si kon démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, foofee la ko Ousmane Sonko doon amale. Wax na fa ci ponk yu bare bari, bokk na itam ci loi d'amnistie bi nga xam si daal dinay xibaar ne loolee dinañ ko fi daal di jële, xoolaat moomu le mbir, ndax nag da ca am ay lënt-lënt yoo xam si faw ñu daal di koy joyanti. Moom Ousmane Sonko, dégg ngeen ko ci boobule fànn sunu jotaayu xibaar yi ñu weesu. Leneen loo xam si itam daal na koy wax moo di moomule mbir jëm ci loi d'amnistie bi, waaye itam yi nga xam si moo di ñi ñu duppe ay lanceur d'alerte. Loolu nag gis-gisu juriste bile di Amath Thiam mi nga xam si kon daal nay wax ni yooyu la loi yëpp bu nu ko bëggee def faw moo am ay joyant yoo xam si nag dinañ ko ci daal di amal. El Amath Thiam moom mooy président de Justice sans frontières. Ñu teewlu ko El Hadji Ndiogou Diène.
Dindiwuñ loi bi, dañuy modifier yenn ci yenn xaatim yi nga ko xaatim pour yi nga xamante ne ba yenn responsable ñoom ci régime président Macky Sall, régime bi ñu baase, dañ cee dugalaale seen yenn ñaawteef pour ñu seeyal ko pour daw justice oo leen. Léegi nag ñuy xaar ñoom nan lañ ko war a tëggee, parce que premier ne dañuy rapporter. Man rapporter ak abrogé du benn. Rapporter mën na nekk remettre, revoir légèrement ou bien modifier légèrement, mais quant à rapporter ak abroger, je ne pense pas que c'est la même chose.
Yan mbir la ñu war a xoolaat, la ñu war a soppi ci loi d'amnistie boobu?
Mouture la ñu xaar, parce que bala ñoo rapporter dañu def benn projet de loi, le en conseil des ministres wala benn député porté ko. Su boobaa danañ xam lan la ñuy proposé, lan lañ ci bind. Boobaa dañ xam ndax est-ce que léegi dañ am na ci appréciation yu ci def wala amu ci am. Mais nag il faut faire très attention, parce que loo am na si c'est une loi pénale plus douce. Une loi pénale plus douce dafay rétroagir. Suñ ko modifié dafay nekk une loi pénale plus sévère. Et alors que y a un principe général universel en droit qui dit que les lois pénales plus sévères ne rétroagissent pas. Donc il faut faire très attention. Bu nekk na dañ loi pénale bu bees la boo xam ne dafay seddal, dafay dindi incrimination wala dafay changer les conditions de procédure yi. Loi boo xam ne dafay seddal ci nit ki, loi boobu mën na agir automatiquement. Mais loi bi am na si loi bu sedd la, suñ ko modifié dafay tàngaat, dafay dellu ce qu'on appelle à son état initial. Su boobaa dafay nekk loi tàng. Su nekkee loi bu tàng nag, législateur bi y a un principe droit, loolu ñu jàng droit ñëpp xam nañ ko. Les lois pénales plus sévères, les lois pénales nouvelles plus sévères ne rétroagissent pas. Te léegi nag loi amnistie nag boo ko modifié dafay sévère.
Ñu wax ci beneen loi boo xam ne nag lu aji ci accès à l'information, jote ci wàllu xibaar. Loole itam ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko daal dina koy xibaar démb ci déclaration politique générale bi mu doon amal ci Assemblée nationale. Secrétaire général bu SYNPICS daal di rafetlu boobule dogal. Bamba Kassé nag di sàkku mu bañ a yam dong ci kon waxi politique. Moom sax waxtaan wu yaatu la seqoon ak Omar Mbow, moo nekkoon ganu ko invité média.
Sénégal nee naa la ay at a ngi nii ñun ñu ngi naan nañ def loi d'accès à l'information. Ay at a ngi nii Sénégal ci boppam ne man dinaa defar loi d'information. Am na ay jéego ci am nag, am na liggéey bu ci am, mais liggéey boobu mise à jour bi ñuy laaj ñun léegi la war a am. Mooy maanaam bu fekkee ne ca njëlbéen ga dañ cee boole woon journalistes yi, boole ci yenn organisation des sociétés civiles, ay article 19 yu mel noonu. Ñu dem ba ci biir gars ñun ñu ci boole woon xamatuñu sax loi bi naka la ko gars yi bëgg a tëggee, xamatuñu lan lañ ci def. Te it ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ni loi boobu tey naam du pour ñun, du pour journalistes yi rek, mais bokk nañ ci ñi nga xamante ni day gën a ñoŋal seen liggéey. Maanaam ñu nekk ay acteurs, ñu dañuy jàpp ni balaa ñu ko càmbar ba di ko yóbbu conseil des ministres, war nañ koo joxaat ñi nga xamante ne mooy journalistes yi ak seen i kuréel. Bu ko defee ñoom it ñu gën see ñambaas seen i bëgg-bëgg. Bu ko defee mu doogu nekk loi boo xamante ni day am njëriñ. Mais loi boo xamante ni 10 at ak nii ñu koy togg, xam nga diggante 10 at yi rek àdduna bi changé na. Ndax digitalisation dugg na, numérisation dugg na, informatique dugg na, site information yi ak internet gën naa dugg.
Ak web TV yi.
Donc xarañte yu bees yi moom gën naa siiw, gën a baax, gën a gaaw, gën a kii. Bu ko defee nag loolu dañ ko war a dëxëñ ci biir loi bi, moo gën ñu defal ñu loi boo xamante ne ay loi këyit lay doon rek. Nga xamante ne da ngay bind dem déposer. Par exemple ci biir loi bi ñi nga xamante ne wan nañ ñu ko keroog, da ngaa war a bind dem déposer ko, toog xaar 48 heures. Mais loolu amul sens. Ci jamono joo xamante ne internet am na. Bind bi kay xanaa da nga ko war a def par email, nga xamante ne day dem instantané, te réponse tamit dafa war a nekk lu instantané.
Instantané,
exactement. Ñu nekk di xaar ay 48 heures ak 72 heures, maanaam ay 2 fan ak.
Cour des comptes ak rapport ya, daanaka kon Ousmane Sonko tàmbali na ca artu ne nag mbir la moo xam si bu siiwee, képp koo xam si nag tudd nañ la ca, faaw nga daal di jaamaarloo ak yoon. Te itam nag ci kanamu Haute Cour de justice bi nga xam si tey jii ci gaaw bi lañ koy taxawal, fa lay daal di amee. Kàddu Ousmane Sonko ak Amadou Sabax Ba.
Dans quelques jours, la Cour des comptes publiera son rapport. Je ne sais pas.
Fii ki fan Cour des comptes dinañu génne seen rapport. Rapport bi dafa am tuuti tardement, waaye fi mu ne waroon na fekk mu noppi. Li ma leen mën a xamal mooy su génnewul li ëpp li ñu waxoon, du génne lu ko gën a tuuti, lu ko yées. Te dinaa dellu di ko baamuwaat: képp koo xam ni sa loxo duggoon na ci bi ñuy soppi chiffre yooyu ngir méngale ko ak lu dul dëgg, danga ko layoo, ndax ñooñu dañoo war réew mi te faw ñu ñëw fii ci Assemblée nationale leeral lan moo waral ñu def loolu ñu def. Politique soppeeku na léegi ni ñu koy defee ci Sénégal. Lu waay di wax dafa war a doon lu wér cëng, ba noppi nga wékk ko ci ay chiffres yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Fii ci assemblée bii laa ko waxe woon. Xamatuma ndax déclaration de politique générale la wala ministre des finances moo fi ñëwoon ñuy voté budget. Fii laa taxawoon wax ni Sénégal jëm na ci ëllëg joo xamante ne nii danañ fa fekk lu tiis, ndax ni ñu yore réew mi, li ñu war a wax ci dëgg waxuñu ko. Waaw, ndax tey jii demuñu ba ma mujj am dëgg ca ña ko waxoon bi li ñu def feeñee.
Le pays. J'avais terminé par annoncer que les Sénégalais allaient souffrir. L'histoire ne m'a-t-elle pas donné raison?
Kàddu yi Ousmane Sonko, Abdourahmane Diallo ak Amadou Sabar Ba ñoo ko taataan, Makumba Bey moo ko tekki ci wolof. Leneen loo xam si itam tey jii moom Elimaani jëwriñ ni dina ko utiwaat ca pencum ndawi réew ma, moo di lu aju ci budget bi. Loi finance boobee nag ñu nar ko daal di tënk ci article 86 6. Loolu nag naka la ñuy daal di def ba egg foofee te du am benn lënt-lënt? Koo xam si xelam màcc na jëm ci lépp loo xam si yitteel na pencum ndawi réew ma, di Babacar Gaye moo ci waxtaan ak Nafissatou Silla.
Amul benn werante ci article 86 6 bu constitution bu Sénégal ngir ñu daal di mën a adopté loi de finances 2025. Ñu jàpp ni nag dina doon sax lu yomb ndax majorité bi ni mu toll, waaye nag faw ñu teey ndax am na ay jafe-jafe yoo xamante ne làkku na ci suuf. Babacar Gaye di spécialiste ci ay questions parlementaires.
Dañuy jàpp ne dañ ko adopté bu fekkee ne amul lu ñuy wax motion de censure, waaye bu fekkee dafa nar a am motion te loolu il faut ñu xaarandi maanaam 24 heures, maanaam bis ab bis, pour mën a xool ndax dina am maanaam motion de censure wala déet. Bu amul motion de censure, jàppale ne budget bi adopté nañ ko. Bu amee motion de censure, il faut que ñu dellu si yeneen 2 fan yoo xam dañ koy tëbal pour que mën a examiner encore motion de censure boobu. Motion de censure boobu nag, ni mu ko gisee, bu fekkee am na budget, kenn mënu ko am fii ba le 2 wala le 3 wala le 4 janvier. Kon dañuy weesu date bi nga xam ne moom lañ jàppoon ñoom ne war nañ ci am budget, mooy batu 31 bi.
Lépp nag wax nañ ko def laata 31 décembre, waaye ngir kii fi nekkoon député dina jafe loolu ñu respecter délai de promulgation bi, te risque recours sax mën na cee am.
D'abord bàyyiwuñu xel ne loi, même boo ko voté ak sa majorité, dafa am diir boo xam ne mooy délai de promulgation boo war a xaar, te foofu diggante boobu opposition bu ko neexee mu def motion de censure wala du def motion de censure. Mais damaa jàpp ne li nga xam ne moo concerné délai boobu muy 6 jours de promulgation yooyu daf ñuy yóbbu ci ay le 8 wala le 9 wala le 10 janvier, kon 31 bi doxul.
Ngir Babacar Gueye, lii yépp nag mënoon nañ ko éviter su fekkente ni woon premier ministre Ousmane Sonko defoon na DPG om 3 weer gannaaw bañ ko nommé premier ministre.
Yii yëpp mënoon naa ñàkk bu fekkee ne nguur gi teeloon nañu xam ne lii mënut a sotti. Moo doon ñu def ni seen morom yi daan def ca njëlgéen, mooy bi ñu amee alternance en 2000, Moustapha Niasse premier ministre la woon, majorité bi nekkoon Assemblée nationale socialiste lañ, dañu contrôle, mais terewul def nañ fa déclaration de politique générale, terewul budget bi voté nañ ko, jàmm na ñooy ci biir waxtaan. Ñii nag jiitaluñ waxtaan, dañ jiitaloon peut-être ca départ ba bi ñuy biir voté bi bureau bi déjà def nañ opposition bi lu tax bu ëllëgee ñàkkul opposition bi duñ leen jox cër bi nga xam ne moo leen war wala duñ leen jàppale.
Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Gaye, amul benn gàcce ñu bëgg par la force voter ab budget laata 31 décembre bi. Mu jàpp ni nag am na ay pexe yoo xamante ne ci constitution bi dana tax ñu daal di mën a exécuter ay dépenses su fekkente ne budget bi ci boppam voté wuñ ko ci délai yi constitution bi maye.
Jaajëf Nafissatou Silla. Wàllu njàng mekk njàngale mi, abri provisoire yi di mbañ gàcce yi nga xam si kon élèves yi dañ ciy jànge. Ousmane Sonko moom nee na loolee dina jeex ci réew mi fii ak atum 2029. Ñi nga xam si ñooy yëngu ci wàllu njàng mi nag joxe nañ ci seen xalaat. Mouhamadou Ababayo.
Les abris provisoires seront totalement éliminés d'ici 2029.
Mu nekk yéene ilimaanu jëwrin yi Ousmane Sonko, waaye est-ce que dina mën a nekk? Amidou Diédhiou mooy secrétaire général national.
Bu syndicat des enseignants libres du Sénégal jàpp ne du doon lu yomb.
Objectivement, kenn ku nekk xam na population bu toll 18 millions d'habitants tey war a yokku fii ak 2029. Bu population bu yokkoo, loolu mooy li mu xale yi war a dem école dafay yokku. Bu lim ba yokkoo, école war a mun a yokku. Su population bëggee école te gisul état, gisul collectivité, mais yàqit dafay taxawal école ba pare ñaan autorisé ko. Su ko defee bëgg ne fii ak 2029 dinaa fi jëlee bépp abri provisoire, donte le yéene bu rafet la, waaye jàpp naa ne pour mu mën a jàppandi dina metti. Kon lu ñu war a wax mooy lal dañuy fexe fii rek 2029 wàññi bu baax a baax a baax a baax li di abri provisoire yi.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP, gis ne bëgg-bëgg Ousmane Sonko mën na nekk, waaye nag dañoo war a fexe ba benn abri provisoire dootul am lu ëpp 2 at.
Donc waaw, war nañoo fexe ba abri provisoire jóge fi. Jàpp nañ ni du nekk loo xam ne lu mën a nekk tey ak suba lay doon, wante war nañoo jàpp ni benn abri warul dund lu mat 2 at. Loolu pour ñun mooy li nga xam ne la xel gën a mën a noy. Bu ko defee, boo nee benn abri du dund 2 at, abri bu ñu def tey ci 2 année budgétaire yi nga mën ko remplacer, nga bañ a fàtte réhabilité école yi nga xam ne ñoo ngi commencé yàqu, bañ a fàtte it yokk yeneen l'école ci gox yu bees yi nga xam ne ñoo ngi judd. Ñun daal jàpp nañu ñetti tànk yooyu nga war a jàpp bu fekkee da nga war a liggéey ci mbirum réseau scolaire.
Acteur yuy yëngatu ci wàllum njàng ak njàngale bi gis ne war nañoo tabaxaat école yi nga xam ne dañoo nekk di yàqu ba noppi, ñuy woo gouvernement bi mu daal di natt programme yi nga xam ne dafay nekk di dox ci lu jëm ci wàllum dakkal lii di abri provisoire yi fii ci Sénégal.
Jaajëf Mouhamadou Aba Bayo. Leneen loo xam si tamit limaani jëwriñ yi wax na ko démb ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale moo di réew yi nga xam si kon ku jóge Sénégal di fa dem dañ lay laaj visa. Mu ni yooyee réew itam seen mébét moo di réew mi tàmbalee na laaj visa, waaye nag dinañ xool yan pexe la ñuy mën a tekk ba yegg si foofee. Idi Sow.
Politique bu jëm ci visa yi, maanaam jafe-jafe yi Sénégalais di jànkonteel laata ñoo am visa. Naka noonu, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, képp ku jóge ci réew yooyee di nga am visa bu Sénégal. Robert Ndiaye bokk ci patronat bu secteur tourisme bi, mi ngi rafetlu bile initiative, waaye mi ngi sàkku ngir ñu amal waxtaan boo xamante ne soxal na secteur tourisme bi yépp.
En tout cas war a am ci développement Sénégal, loolu dañ koy raf baax a baax a baax te di ko féliciter ci lu Sénégal nag. Daanaka bëri na ay dëkk yoo xamante ne ci dañuy dugg ci Sénégal sans visa, waaye ñun bu ñuy dem foofu dañuy am problème pour am suñuy visa. Donc réciprocité bi boo ko déggee côté boobu moo tax, waaye terewul loolu buñ ko bëggee teg, man dama am yàqin ne du ñuy jóg rek teg ko comme nuñ ko defee woon au temps de Macky Sall. Dinañ ko réfléchir, dina am ay peut-être ay discussions yi nga xamante ne acteurs touristiques yi dinañ ci mën a addu pour mën a wax luñ ci xalaat, comme ça que vraiment une discussion inclusive ñu mën a xam maintenant naka lañ koy tegee.
Mohamed Fawzeyni Dem di expert en tourisme mi ngi xamle ne bile dogal bu bees dina wàññi jafe-jafe yi sénégalais yi di jànkonteel bu ñu bëggee am visa ci biir ambassade yi.
Mbir mun nañ wax ne kat dafa delloowaat Sénégal li nga xamante ni bi moom la sénégalais yu bare di joytu, ti nga xamante ni bi bu ñuy dem di sàkku ji visa ñu teg leen ay fitna, di leen laaj xaalis bu bëri, di leen tuutil. Ah, comme moom combat am nag dafa bokkoon ci rapport yi nga xamante ni bi moom la réew yi nga xamante moom la ñuy wax pays développé yi yore, bëggu noot nag réew africain yi, particulièrement sénégalais, mu bugg nag delloowaat loolu ci équilibre.
Ousmane Sonko daa di yëkkati kàddu yi ginnaaw bi mu doon amal déclaration bu politique générale ci kanamu député yi. Xamle ne jafe-jafe yi Sénégal yi di jànkonteel laata ñoo am visa, li ni mel yeneen ñi nga xamante ni ñu ngi jege ci réew yooyu la ñu war a jànkonteel ngir am visa bu Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Abdou Thiam, Sangap Thiamène dëkk la bu nekkee ca commune bu Medina Sabax ga ca Saloum. Askan wa fa yeewoo mer ba futtu la ñu def ndax doon jàmmaarloo ko takk der yi nga xam ne dañoo yiir ñi nga xam si ñoo di liggéeykat yi Flex Eau ya fa nekkee, ñu coupé robinet yépp, boole ci itam forage ba tax jamono ji daanaka amuñu ndox mu ñu naan. Kilifa yi réew mi lañ ci daal di woo Fatou Mbow.
Lacrymogène la ñu taal, lacrymogène waaw métti na de.
Mu nekk ab bëccëg bu tàng ca dëkk bii di Sangam Thiamène, ay jàmmarloo dox ci diggante takk der yi ak ndaw yi nga xamante ne bañoon nañ ñu daal di débranché lii di forage bi nga xamante ne daal dinay ëmb 15 village. Gendarmerie nag daal di amal sandum lacrymogène ngir tas mbooloo bi nga xamante ne dañuy wone seenum naqar jëmale ko ci Flex Eau.
Muy situation bu doy waar parce que coupé nañ forage bi, léegi ñu ngi daw di dugg ci biir kër yi di coupé ay nit, te gendarme ñoo koy def ak waa Flexo nga xam ne mën nañ 10 personnes.
Lu yem ni 15 villages di naan si benn forage, nga xëy a xëy joxe autorisation ne nañ ko coupé, mooy sànq nga askan.
Situation bi nekk na lu yàgg loolu buñ sukkandikoo ci yile askan di ñaawlu nag rax si dolli di alerte ci jëwriñ bu ñu gàllo wàllum ndox bi ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye ci jafe-jafe yu ni mel la. Babacar Lo moo sàlloo seenum kàddu.
Bañ leen ko joxe ba léegi forage mënut jox nit ñi ndox mu doy, nit ñi nag xeex ak poli askan wi dañoo tiit, dañoo jaaxle. Léegi nag lii ñu ko interpellé directement Cheikh Tidiane Dièye, ministre de hydraulique, xam ne lii am te ñun forage bi yor luñu waa Félix au xaalis.
Bu moyee nag coupure ndox yi fay bu ñuy amal ci transfert d'argent yi daal dina leen di gàllankoor loolu tax ba yile askan di sàkku ñu daal di fi amal ab agence.
Nañ ñu sampal agence ci dëkk bi nga xam ne 15 dëkk yi fi forage bi nekk dañ fi man di fay si. Léegi ñëpp mënuñoo dem Nioro, ñëpp xamuñu Wave, ñëpp xamuñu Orange Money.
Gannaaw Gandiaye, Kër Madiabel, Medina Sabax daal di wàññi ay jafe-jafeem ñeel wàllum gestion flex eau, askan gi nag di sàkku ci président Diomaye Faye mu daal di àddu nu mu gën a gaawee ci mbir mi nu mel, rax si dolli ñuy dànkaafu ne duñu bàyyi benn yoon mbir mi di wéy.
Nañ ñu rey benn yoon doog ñu xañ ndox, ñun loolu lañ.
Fatou Mbow, Médina Sabakh, rajo Futurs Médias.
Di nuyu di leen dalal jàmm ci sport week-end. Ñu dooree ak football, match retour éliminatoire CHAN Maroc 2025. Sénégal di dalal Libéria tey ci ngoon bu 17h jotee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ca aller bi ca Monrovia, ñaari équipe yi match ñu lañ def, ku nekk dugal sa morom benn but. Sélectionneur ñaari équipe yi jàkkaarloo nañu ak tasatu xibaar yi, ànd ci ak Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu témboo, ku nekk dugaloon sa morom benn but ci phase aller bi foofee ca Monrovia, Sénégal mi nga xamante ne nag moom moo téye titre CHAN bi war na def kem kàttanam ba daan na équipe bu Libéria bi ngir mën a am tiketam gu koy yóbboo ci phase finalu CHAN bi, mu mën a défendre titre am. Te lépp nag mi ngi jaar ci match retour bile seen digganteeg Libéria mi nga xamante ni ki samedi lañ koy amal. Kay tàggat gayndey locaux yi nag biral ni xam na bu baax la koy xaar, Souleymane Diallo.
C'est vrai que match bi dafa ama solo, mais pour ñu xam solo bi, il faut d'abord nga jouer ko. Ñu bañ a xalaat ay conséquences ou bien ay yeneen yu si topp. Lu si ëpp solo dala mooy ñun ñu jouer ak suñu vraie valeur, parce que wóor nañu wóor yàlla.
Jongante bu métti te tar lool moom moo ñuy xaarandi, ndaxte nag Sénégal équipe bu mag la, te it match bi dafa am solo ci ñun. Ci noone nag duñu def lu dul préparer ko bu baax, ñëw wane suñuy doole, dëggal suñu bopp ngir rek tam am ndam ci kaw Sénégal. Te lu nu mel sax dina rek daal di bégloo suñu askan. Dañoo ñëw ngir rek qualifié wu. Xam nañ ne du yomb, waaye dinañ ko jéem. Sénégal nag équipe bu baax la, te it ci biir dëkkam lay daal di jouer. Loolu lépp nag waajal nañ ko, waaye daal ci gàttal match bu metti moo ñuy xaar, loolu xam nañ ko.
Sénégal Libéria niki samedi yi lay doon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Ñu fàttali itam ni bi moo nar a nekk juróom-benneel bi yoon Sénégal ak Libéria di laale ci championnat d'Afrique des Nations. Mu di nag ay match yoo xamante ni ku ci nekk am nga ci ñaari ndam ak boo xamante ni dañ cee témboo muy jogante gu mujj gi.
Soda Thiam dettal tamit microm capitaine bu Sénégal Maha Ben Ahmed Ba, nekk tamit attaquant bu Jaraaf mu Ndakaaru.
Bon, ni ñu koy waajee bu baax a baax. Boo seetee aussi depuis pratiquement 4-5 mois ñu ngi si tàggat pour egg si joŋante bi, et xam naa ne aussi man ak samay àndandoo képp ku nekk pare na aussi pour joxe lépp lu mu am rien que pour Sénégal mun a qualifier.
Ci match retour bi mën nañoo wax ne xam ngeen seen adversaire, fa ngeen leen war a mën a jaar pour am ndam seen kaw.
Waaw, xam na leen bu baax, te boo seetee depuis bu ñu jógee foofu aussi tooguñu, ñu ngi si ànd, ñu ngi si liggéey bu baax ak staff bi, te xam naa ni suba aussi incha allah bu ñu ñëwee aussi nañ jéem a def lépp loo xamante ni staff bi sant nañ ñu ko. Nañ soxla seen ndimbal parce que aussi defe naa ndam bi du suñu ndam, du ndamu coach bi, ndamu Sénégal, te comme Sénégal moo soxla aussi pour man ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. En plus aussi ñi ngi leen di ñaan aussi seen prière aussi soxla nañ ko bu baax.
Jàppale ni conférence de presse yooyu la ci zone mixte bi lañ ko amal, ndax salle de conférence bi lañ ko tëjoon di dogal SOGIP mi géré kon stade Abdoulaye Wade. Ñoom nee nañ kon léegi ku fay organiser faaw nga fay police d'assurance ba pare. Dogal boobule kon directeur général bi di Dame Mbodj moo ko jël ginnaaw incident yi amoon ci match bi doxoon diggante Jaraaf bu Ndakaaru ak USM Alger ci phase de groupe Coupe de la Confédération africaine. Waaye jàppale ni Sénégal Libéria ci wàllum kon match retour éliminatoire CHAN bi nañ ko amal tey ci ngoon 17h. Mu ngeen ko déglu en direct ci RFM. Dëmb ci ajuma ji, Niger qualifié na daal di kon éliminé Togo ginnaaw match nul 0-0 ci aller bi ca Lomé, 1-1 lañ defoon. Yeneen match yi am ci samedi bi, Burkina Faso mooy dalal Côte d'Ivoire, aller bi 2-0 pour Côte d'Ivoire. Guinée-Bissau dalal République bu Guinée di Guinée Conakry mi ko daanoon ci aller bi 4-1. Nigéria Ghana 0-0 lañ defoon ci match aller bi.
Équipe nationale Sénégal bu beach soccer, ñoom dinañ tàmbale ab regroupement diggante 30 décembre ba le 3 janvier ca Yoff. 10 joueur ak ñett la ñu convoqué. Oumar Ngalla Sylla moo leen convoqué, bokk kon ci préparation Coupe du monde bi di ñëw. Préfet bu département bu Goudiry daal di aj nawetaan yi fële ca commune bu Goudiry. Loolu nag ginnaaw kon ay violence yi amoon le 26 décembre ci match bu doxoon diggante ASC Goudiry ak ASC Kouthia Kassé. Arbitre yi sax, gendarmerie moo leen mujjee évacué ci stade bi. Ba tax na kon kilifa gi daal di jël dogal ne dafa aj nawetaan yi ba jëmmi jamono. Xibaar sunu correspondant ca Tambacounda di Ousseynou Diallo. Ñu jeexale ko ak basketball, ndorteelu saison bi wàllum championnat national bi ñu jàppoon ko tey ci samedi bi 28 décembre, dañ ko dàq beneen yoon. Suñu sukkandikoo ci communiqué Fédération sénégalaise bu basketball, compétition yi nañ door incha Allah samedi 11 janvier 2025. Fi lañ yem ci sport weekend, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko mi yendu démb ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, moom la mboolem yéenekaay yi nu xëyee tey xëy di wax lam fa wax. L'Observateur ne déclaration politique générale la ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko doon def démb ci Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi. Trois morceaux yu weex la Sonko dóor boole ci am koppati, taxaw diirub 2 waxtu ak genn wàll ci Assemblée nationale di fa faram-fàcce fan la nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye bëgg a yóbbu réew mi. L'Observateur ne mu nekkoon déclaration politique générale bu kawee lool te ànd ak i débat. Ousmane Sonko wax na ci lépp, bàyyiwul benn ponk, lépp la xaatim, tiim ko, liir ko, wax ni foofee la ñu bëgg a yóbbu réew mi. Lu aju ci réew yi laaj visa Sénégal, mu ni seen bëgg-bëgg moo di itam Sénégal di laaj ñooñee visa, waaye laataa ñu cay yegg des na ko càmbar ba xam lan lay julal réew mi. Loi d'amnistie bi, Ousmane Sonko ne dinañ ko dindi ci lu amul sikki sàkka. Journal Futurs Médias bi yokku ci ne démb ca déclaration politique générale ba, Moustapha Niass, Sidiki Kaba ak yeneeni xar kanam yu nu miin lool ci réew mi teewoon nan fa. Aminata Touré, Thierno Alassane Sall ak Lamine Thiam, ku nekk wax nga la la yitteel ci journal L'Observateur. Journal L'Info ne Ousmane Sonko démb ci Assemblée nationale wax na fa fa mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal, waaye it nee na du yomb ndax nguurug Macky Sall danoo yàq réew mi. Réew mi quotidien ne Ousmane Sonko décortiqué na réew mi ba wax fa mu ko jëmee. Source aané waaye it nee na fi mu ko jële moom yombul, ba noppi joxoñ ci baaraamu tuuma nguur gi fi jógee. Tax Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow mer ba futt lañ def, daanaka mayunu dara démb Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Le Quotidien duppee ko déclamation de politique générale ndax ne Sonko da doon xaxaranteek nguur gi fi jógee, ba noppi nag ne réew mi force dina changer. Aïssata Tall Sall ne ko da ngeen a bëgg dindi loi d'amnistie bi, ay ca na neex, waaye te na ngeen assumer bépp conséquence bu mu àndal. Ci Vox Populi ñu fekkaat ko fa moom présidente groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, mu naan Ousmane Sonko loi d'amnistie baa ngook yaa ngook na neex. Ousmane Sonko ne jarul tëbaka dal, réew mi képp ku fi jalgati xeer gi dina la dal. Abdou Mbow janloog Ousmane Sonko ne ko wax lii tey, suba nga wax leneen, miin nan ko ci yow. Di ko leeral ne moom Abdou Mbow kenn mënu koo teree wax li mu xalaat. Ousmane Sonko ne Abdou Mbow yow da ngaa am problème ndax doo wax lu la leer te itam doo wax loo xam. Sud Quotidien démb daal dàgg sante amoon na ca déclaration politique générale ba. Walf Quotidien waaye kenn du Sonko, grand oral bu mucc ayib la fa def. Libération di ko faram-fàcce ponk par ponk ci aw xëtam. Le Soleil national ne Sénégal bu jaar yoon te am naataange la Ousmane Sonko wax ne fa la jëmee réew mi. Lii Quotidien ci juróom-ñaari promesse la digge rupture bi, ne réew mi dina tege ci yoon, dina baax ndax dinañ ko tabax. Ci Tribune yéenekaay Ousmane Sonko ne loolee du yomb ndax réew mu nërmeelu lañ fi fekk. Le Public duppee ko dige yu àndul ak i jëf. Ci Les Échos Ousmane Sonko mel ni ku naan fa jarul yàkkamti ndax réew mu nu yàq ci 12 at kenn mënu koo tabax ci 7 weer. Enquête yéenekaay ne Sonko daal démb wane na ni mooy dàllinkoor gi nekk itam daan sàjj gi. Thierno Bocoum ne acam ci lii Quotidien. Thier ne DPG bi Sonko doon def démb saful yàpp saful jën. PDF di Papa Djibril Fall naan Ousmane Sonko sa doomu nday di Barthélémy Dias moo ngi dund injustice ndax mairie bu Dakar ba nga doon ba ñu jëlee ko fa mujjee nañ ko faa jëlee. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne ay réforme ci justice moom mënta ñàkk. Tribune ne li mënta ñàkk te nguur gi war cee taxaw te bàyyi wax ji moo di dund gu cher gi ndax góorgóorlu sonn na. Ci Vox Populi Sonko ne lépp la ñuy lijjanti tey lépp dina tege ci yoon. Tey ji mu nar a delluwaat ci Assemblée nationale ngir voter budget bi gannaaw ba ñu fal membre yi nekk ci Haute Cour de justice bi nga xam ne atte ñi nekkoon ci nguurug Macky Sall te nu tudd leen ci ak léexoor moo koy tax a jóg. Sonko yokku ca ne Cour des comptes itam bu fësalee rapport am bu kenn laqatu ndax yuuxu nar naa ji fun ko foogewul te képp ku luubal wala nga dëbb li njaa alal.
Lu askan wi yoon dina ko diggaaleeg yow. Kàddu yooyu yëpp tax Tribune ne déclaration politique générale bi Ousmane Sonko doon amal ni ki démb, xuppaate ak nappaate ke dige lu mu defagul la fa nekke woon. Vox Populi ne dige yooyee, Ousmane Sonko nee na fii ba atum 2029 lay doon. Atum 2007 Sénégal lëndëmoon na. Direct News ne bés ni tey la woon, 27 ci weeru décembre atum 2007, ci la jàmbaar ja demoon, nekkoon doomi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bi mujj ci kaw suuf di Serigne Saliou Mbacké. Yéenekaay bi dellu si ci ay jaar-jaaram ba ci tiis woowee nga xam ne def na tey 17 at te réew mi dootu ko fàtte, muy génn àdduna ko boroom jamono.